Mi ngi noonu, bu ñu fa jógee ñu dem ci La Solution mi nekk en face Walfadjri. Benn siège la ñu am fii ci biir réew mi. Lu may loolu, bitim réew am nañ fa ay représentant, waaye ñu ngi noonu, seen numéro ngi noonu di daw. Bu ngeen leen woowee di ngeen leen jot. Bu fekkee ni jot leen leen, ngeen bàyyi leen message. Ah, ñi ngi fii ñi Walfadjri la ñu jàkkaar loolu ni fi déjj, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew. Bitim réew nag numéro représentant yaa ngi noonu ni fang di dox. Da ngay fay capté rek nga woote, jurul ngay woote fii. Waaye nag si biir réew mi amuñu ko fenn, fii si en face Walfadjri képp lañ ko am. Suñ numéro booboot mooy 78 bii 426 66 77 bii rek lañ si yor. Bu ko defee ngeen nàmm seeni tànk ñëw wala ngeen woote si numéro boobu yi. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ca Touba am na ku may wax ni ma 3 jours ndox amul ca Daaru Xuddoos, kon ña yore ndox mën nañ ci bàyyi xel. Ab alerte la bu ñu jox ca Daaru Xuddoos, nee na ndox 3 fan a ngi nii amul, am nañu hémorroïde.
Sama koñ Touba Sam cuuneen bañ ne Kazu Rajab 2 fan si des ba fii may wax ak yow amutum ndox. Nit ña jeeg ja root nañ ba jeex tàkk tàkk tàkk. Xam naa ne sax seen jëkkër yi war nañ leen a dimbali si am root. Keroog damaa mujj jëm jéem leen a jëndal ndox mu neex. Ndax ndox mu neex ma macha Allah.
Bu ñëwee Kazu Rajab 3 jours a ci des.
Waaw.
Ba léegi amul ndox.
Ba léegi Saam amul ndox. Sama koñ laa xam, samay robinet laa xam doxut.
D'accord.
Ndox mu neex nag moom boo bëggee da ngay woote camion bi indil la. Nga sotti.
Ndox mu neex moom du manqué.
Waaw, ndox mu neex moom du manqué.
Déggal li.
Forage ndox mu neex ma
Man kay te dégg naa ndox mi yëpp benn forage ko yor.
ah
Ndox mi nga xam ne moom la ñuy jaay, benn forage ko yor te du manqué.
te du manqué.
Waaye bee forage est-ce que matul 20 quelque te day manqué.
Du manqué. Waaw, ëpp na ko te day manqué. Waaw, loolu nag am na lu nekk ci suuf lees waxut.
Te ndox mu Tuubaa gépp ndox mu neex la ñuy naan te benn forage leen yor, loolu laa dégg de.
Te du manqué.
Du manqué.
Waaw, du manqué mukk.
Boo wootee rek camion bi ñëw indil la, sottil la, nga daal di naan. Mais nag ndox mu neex mi waa Tuubaa xam nga duñ si togg, duñ si fóot, duñ si kii, dañ koy naan rek. Léegi nag ñàkk pexe dana tax nga mën see raxas say bool ak say nangam nangam. Kon nañ ñu dimbali sa ndox ma daal, fi mu ne nii mooy priorité bu Tuubaa, problème mu ndox.
D'accord. Am nañu fii ci boutique bi estomac,
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
asthme,
Asma bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
ballonnement,
Ballonnement bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
tànk yi xar,
Tànk yi xar wala yu góom si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
mag wala xale buy saw,
Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd.
raay mu sedd.
Guyyu yéen ñi nga xamante dañ leen dóor ay liif si doxu ñaxtu yeeg yeneen ak yeneen, wala ñu rukk leen ay fital, catu fital, ñëw leen ngeen jël si ko, ngeen bombaat ko foofa ba mu seddaat guy si kàttanu sunu borom, ngeen continuer seen liggéey.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ndéem am ngeen jot gi.
Ah, bàcc jot la.
Ma gars yi léeg-léeg dañuy préparé wu war a bàcc far nelaw ndax stress ak coono réew mi.
Non, gars yi nga wax de Assane, lii nga wax moom am na yoo xam ne
Boppam lay wax léegi.
Sa waay te nga doxal hélas waxal ak kii
waaw, parce que boo nee gars yi non, boo nee bàcc war a nelaw,
Boppam lay wax léegi rek.
hélas waxal ak gars yi
da ngay préparer bàcc war a nelaw. Non, parce que yow ah
Boppam lay wax.
hélas waxal ak gars yi
déet.
Moom mi mooy nelaw.
waxal ak hélas waxal ak hélas hélas waxal ak moom hélas waxal ak moom ne ko dañuy liggéey
Waa d'accord, léegi xaar, léegi alaaj boo waxee ak man, waaw, mais dama koy laaj Assane lu tax bëggul question. Boo nee am na ñoo xam dañuy préparer bàcc,
Moom laay waxal di.
dañuy liggéey non non dañuy liggéey bul wax ak moom dañuy liggéey non dañuy liggéey demal waxal ak lan.
man lay waxal. Waaw, léegi man lay waxal, léegi man lay waxal. Wala boo waree bàcc war a nelaw, yow da ngaa mës a dugg ci néeg jàmbur ñun la kii daa waroon a bàcc war a nelaw. Lu ko xamee?
Boppam lay wax.
Ah waaw, kii daa waroon a bàcc far nelaw, loolu noo ko xamee?
Boppam lay àtte. Boppam lay wax.
Kon kay Assane, ndax yow ah garaaw
Moom bii waroon a bàcc, xam naa sax est-ce que du démb, parce que lii mu wax ni mu ko formé nii.
naa xool garaaw, naa xool ci sama doom yi moo tax garaawul, amul problème, amul problème.
Far nelaw. Ay Assane. Assane barki Alxuraan. War a bàcc far nelaw Assane.
Astafurlah. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy ci la dëkk.
Day sàkk boppam, ci sàkk boppam la dëkk.
Ah,
Day xëy rek sàmm boppam ci mbedd bi.
xam nga ne naa la yi Assane ñu ko gën a xam ci laa bokk. Ñu doon xamul lu mu wax rek xam naa li mu wax. Jërëjëf, ñu dem ci li nga xam ni moom mooy
Xam nga loolu publicité yeggu fa. Far nelaw war a bàcc far nelaw.
Jeex na.
Kan lan la publicité yeggee foofu?
Fii la publicité bi jeex na jeex na de publicité bi jeex na de wax nañ yëpp.
Kan boppam la wax.
de ay waxuñu yëpp de
Sa bopp nga ah déet ati ji jeexul.
Jeex na foofu nga yem ma ni foofu la yem yooyu yëpp jeex na ma.
autoroute. Kon mi ngi noonu Assane mi nga xam des fois day préparé bàcc far ni kën nag nelaw, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax. Ñu dem ci li nga xam ne
Saam na boppam ci mbedd bi. Ma ne ko saam na boppam ci mbedd war a bàcc far nelaw.
saam na boppam ci mbedd bi di bu koy wax du ko tey sax. 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Ngeen ànd ak ñun incha allah, ñoo ngi fi 8h ba 16h30 incha allah.
Hélas.
Bu ngeen wootee léegi di ngeen jot ña fa nekk.
Astafurlah.
Bu ngeen taayee dikkit am na ñu fi nekk te yéen rek la ñuy xaar.